Xamante nañu ci ay tur, mais xamante wuñu ci jokkalante. Tey laa mës a toog ak moom, defe naa sax. Mais dafa def benn action bu mag, parce que man maa ngi dëkk wetu jàkkaay oustaz jiite. Ku ne xam na rond-point hôpital régional ni mel, kon xam naa hôpital régional. Gis ay jëf yu baax ci askan wi, ay action hautement salutaire yu muy def à l'endroit des populations démunies. Tey occasion bu ñu mënee taxaw ñu seedeel la ni nit ku baax nga ci kanamu Thiès aussi, dañ koy seede. Habib, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal ak yeneen yu kawe nag yoo xam ne nit ñi dañ koy def, foog ne da nga ko defal sa bopp rek, mais ñu baax ñi ak ñi baaxul ñi ñëpp dañuy yëg, parce que jëf ju baax day law ba faw. Kon ñu ngi lay jaajëfal. Am aussi sama benn xarit bu ñu bokk muy Ibrahima Diagne, tout le temps may wax lu rafet ci yow, kon maa ngi lay nuyu. Di nuyu Dame Sakho, di nuyu Ndioba ak Ousmane Bey mi nga xam ne moom moo ñëwoon représenté fi docteur Ndiaye ak mbokk yu baax yi ma fi fekk yépp. Di nuyu association des jeunes menuisiers de Thiès, di nuyu seen soxna yi, seen yaay yi, seen waajur yi, di nuyu seen apprenti yi, di nuyu patron yi, chef d'entreprise yi. Ndaje bu mel nii, li tax ma bàyyi yitte yu bari ñëw teew fi, dama jàpp ni ñi ko woote dañoo am responsabilité bu mag ci dëkk bi, nekk ay ndaw, nekk ay chef d'entreprise, am njaboot, am ay soxna, am ay wayjur. Xëyuñu banque seen loxo wala toog ni liggéeyuñu, tànqam ñu leen dara. Yéen a ngi xëy di daani seen wërsëg, yor seen martu ak seeni outil. Donc bu ngeen ñëwee ci ñi nga xam ne peut-être yaakaar ngeen ni war ngeen a mën a ànd ak ñoom pour ngeen gën a joxante doole pour doxal suñu gox, yaakaar naa ni kenn waru leen a tànqam. Loolu moo ma motiver ba ma ne lépp lu ma doon def dama koy jàpp ñëw fi. Ba pare aussi ma amoon suma xarit boo xam ne ñoo bokk parti politique, bokk di dimbali le président de la République Macky Sall, ñu koy wax Ablaye Dieye. Mu nekk fii ci Thiès, nekk doomu Thiès, bëgg Thiès. Bi ma ko yëgalee seen déplacement ak li nga xam ne moom ngeen di dox, mu ne ma yónnee woon naa fa ndaw sax, mais dama lay yónniwaat nga demalaat ma fa, parce que man Thiès rek moo ma ñor, luy dimbali président, luy dimbali réew mi moo ma ñor. Ma daal di jàpp ni su ma ñëwee am occasion fekk fa ay personnes de qualité, di ay góor ak ay jigéen, di ay responsable ci man comme man, war nañoo waxtaan fi nga xam ne fa la dëkk bi toll. Tey ku ne xam na ni la jeunesse sénégalaise est fatiguée, elle est désœuvrée à cause des difficultés d'accessibilité à l'emploi. C'est pour cela que le président de la République, le Macky Sall, a mis en place des mécanismes pour la consolidation des projets de promotion de l'entrepreneuriat des jeunes. Le président de la République Macky Sall rappelle toujours à ses ministres et directeurs généraux que l'emploi et l'autonomisation des jeunes restent une priorité pour lui. Nit nag bu fekkee ni da ngeen a daje ci yoon, nga bëgg a dem, mu taxaw pour jàppale la, dimbali la, yéene ba mu ca am ak pas-pas ba mu ca am pour gunge la, dimbali la, kooku yow waroo koo sàggane, waroo cee aussi yaafuus. Moo tax dëkk bi fi mu toll, ñi nga xam ne dañuy liggéey di jàppale ndaw ñi, di leen wutal xëy ñuy liggéey, di am loo xam ne dañ koy jariñ seen bopp, jariñ ko seen réew, jariñ ko seen waajur, waruñoo nangu ay ñeneen ñi nga xam ne dañoo lànk bañ a liggéey di leen ko yàqal. Waruñ ko nangu. Lii xew ci réew mi, ku ne xam na ko. C'est une opposition criminelle et irresponsable qui utilise la souffrance des jeunes pour régler des comptes politiques. Lañ ko wax.
Loolu nag, yéen, li tax ñu mën ko wax ci suñu biir mooy responsabilité bi ñun ñëpp a ko partagé. Man duma nangu di taxawal sama atelier, di wut ku may financé, may yéeg ak daanu ba am ko, di nangu ñu koy dajji, wala may wut te monter sama entreprise. Gis nañ manifestation yi, ku fekk entreprise jàmbur, atelier jàmbur muy jaay ay portable, ñu dajji ko yóbbu ko. Ku yor sa bitik, nga gis ay saay-saay, ay wuyu yu ci raaxaloo ñëw dajji ko, dajji tissu yi yóbbu ko, dem jaayi ko. Loolu mooy manifestation politique. Dañ leen waxante dëgg. Ah, bu ñuy manifester, damay xool yow li nga yor, ma ñëw foqar ji ko daw. Ñu tase ci mbedd mi, ngay wuyu téléphone, ma këf sa portable dem. Jigéen bu teg greffage bu rafet, ñu këf ko yóbbu. C'est des voleurs. Loolu nag dañ ko war a xeex. Pour loolu am nag mooy ñu sensibiliser ndaw ñi, xamal leen ni àdduna boo ci nekkee da ngay nangoo liggéey pour jariñ sa bopp, jariñ sa réew. Léegi il est devenu un leader à une dimension locale. Dafa daw mu jël làqatu ci Ziguinchor ci ay bëgg a taal réew mi, yàq li nga xam ne moom la Sénégal yaakaar pour mën a développer ëllëg ci ay bëgg-bëgg boppam. Donc yooyu nag lañ leen di wax ni na ngeen ko lànk, te ñu ngi ciy sant bu baax, parce que coow li muy bari bari bari, Thiès gis nañ ni ñu conscient lañ. Noonu la ñuy ñaane Yàlla jeunesse Sénégal consciente noonu, jeunesse bi yëpp jàppale le président de la République pour mën a yeggalee. Jërë ngeen.
Ñu tàcc ko bu baax.